Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Kan mooy dugg si Tukulóor Kuro Ñeeme?
Tukulóor Kuro Ñeeme borom 2STV.
Ey ey ey, kuy dugg si Sofia?
Doomu yaay Miss Alimatu moo dugg si.
Ey ey, Sofia, kuy dugg si?
Jigéen ju mën góor mooy dugg si.
Kan mooy dugg si?
Ah, Bijou borom HLM mooy dugg si.
Borom clavier, may ñu faa tuuti rek. Kan mooy dugg si?
Ayca, borom Bele 360 mooy dugg si.
Kan mooy dugg si?
Ayca, Bijou Ngoné moo dara dugg si.
Ñeeme mooy dugg si. Kan mooy dugg si?
S'il vous plaît, borom site internet yi, taxaw leen à côté, s'il vous plaît.
Dimbali leen bu kenn taxaw ci kanamu Bijou. Site internet yëpp, bu kenn dugg.
Taxaw leen def benn bloc rek ngir Yàlla, ndax liggéey bi naay.
Bu muy mën a dugg si, fu duggul da ngaa soxla. Bu muy mën a dugg si, fu duggul da ngaa.
Ay.
Defe naa ne moom la waa ji xool ba mu neex ko, mu ne xaali, mu ni ko naam, mu ni ko demal kër ga toog. Waaye xale bi mu jàkkaar lool, yaa ni moom du saf laa bëgg a dégg ci yow mu gaaw.
Waaye Aziz, Aziz.
Kan mooy ñëw?
Aïcha, Aziz, dañuy waxtaan nag ñi nga xam ne ñoo toog seen kër. Déjà asamaan si neexul. Waaw, dañuy teel a commencé. Ndax teel a tas. Waaye xam nga ku dugg si.
Kay bandi groupe bu xeere yéen a wange kay.
Sofia, xam nga asamaan si neexul.
Waaye xam nga ku dugg si léegi, Aziz?
Kan moo dugg si léegi?
Waa baa xam nga ni moo gàddu boosu concours bi.
Kooku mooy ana borom sombi bi.
Ana borom sombi bi?
Ana Bibis?
Ana Bibis? Ana Bibis? Ana Bibis? Ana Bibis?
Bibis su ko taxaw duñ sa fan ci Bibis su ko taxaw.
Bibis. Mais Bibis tay saga.
Defe naa ne tey la tey. Waaye papa am ni tey jàmm lay indi. Yow la jàppale.
Di leen
Tukulóor yooyu ñeme ngi waaj a ñëw de. Séeri Gueye. Sofia. Séeri Gueye la.
Waaw.
Di ko Jara Njaay. Sala Xari Ngoone. Magana Birame Diop. Chéri Moussa Diop. Deux S, deux S.
Ñu ngi noonu di jàkkaarloog li nga xamante ni moom moo fi xew.
Sala Bigué.
Aziz.
Waaw.
Di rappeler téléspectateurs yi que suba à la plage de Malibu, incha Allah, dinañ fa am El Hadj Keita.
El Hadj Keita amul fay dara ci géej gi, da ngeen ñëw seetaan
Amul fay à partir de 16h, incha Allah, ñëw leen.
Ngeen ñëw Malibu ñu raxas ko.
Ñu raxas anniversaire.
Waaye xale bii waaj a tëgg, di nga dégg mbaar, di nga dégg mbëpp, di nga dégg ma yaari fa yaat mais ey. Yéen a ngi toon Dukure, yéen a ngi toon Dukure, Dukure, ana Dukure? Sofia Samba Yaara May.
Kumba Gisee.
Kumba Gisee anamu?
Kumba Gisee Biram Kumba Njaay Alma Bo Yaasin Dia.
Xam nga lu ma bëgg nga tëggal ma ko, Kumba Gisee. Xam nga ne waa 2S nag ay tukulóor lañu.
Waaw.
Ngay bee àndaa daal li ma xool.
Waaw, Kumba Gisee yaa moom lii.
Kumba Gisee àndaa daal li. Tukulóor jaamu séeréer la. Séeréer jaamu tukulóor.
Borom daaru lox seen lox, Maam Cerno jar na ko, Maam Cerno jar na ko, Maam Cerno jar na ko, Maam Cerno jar na ko. Ahmadou Bamba ku koy liggéeyal, Ahmadou Bamba ku koy liggéeyal, Ahmadou.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.